Pharmacie GP bi avancement day bette fii ci kër Nice sëlël bu ko kenn tardé. Kër gu bees ak xale yu bees ak gardien bu bees jaata.
Yow ci kër gi la.
Moo Nasira.
Ci kër gi la.
Moo Kumbis.
Wuy ci kër gi la.
Moo Xadi daal la ci kër gi la. Yónnee léegi jot ci léegi GP moo ca gaaw. Ah, kuy ayo xobu mango doo ca maye doom. Nice ci doxal. Bëgg na bii bi bëgg na bee. Bëgg na bële.
Waaw hélas, waaw. Ah, am naa fay bon livraison ci kin bi. Waaw. Man kay mën naa koo jël si, mën na, waaw, mën de. Ah, añ la. Waaw, baax na, mën naa ko jël si. Ban waxtu kon ma ñëw? Tubaab bi nag dañoo doy waar ñoom. Moto da nga koy wutal frein à main, nga xam ne da ngay bëgg mu taxaw. Waaw, ndax du gone rek a yor moto, mag it day yori moto. Loolu dañ ko war a sóor. Ah, waaye kii tegtal ma nañu. Mu toppal mbedd karo. Li nekk mbedd karo ci ginnaaw rek, man dama ko mën a jeexal. Mbedd karo bi, mbedd karo bi rek. Bii sama dernier tour de. Mënumaa mel ni la jor tubaab. Bii sama dernier tour. Bi moom bu ma tuur doot ma tuuraat.
Xoolal rek.
Waaw, fi mu nekk nii awma temps, léegi dañuy waxaale.
Da nga def nii nga yërdu bi yow nga xool fii rek.
C'est bon, bi ma dugg see rek laa daanu. Man set na, bu setee rek bëgg naa.
Alhamdulilah. Ah, léegi kay amul problème.
Ñaata?
Ah, manoo du wax lu bëri sax, yow ñaata nga am? Yow waxal rek yow, boobu bi nga am sa poche waxal.
Ñoom dinañ ma ko jàngal, loo ca bind dinañ ko xam. Waaw. Waaw, léegi li moo gën nag, moo gën. Wax nañ la prix. Waaw, kon baax na, kon baax na. Bind ko message.
Amul loolu, amul problème. Waxal li nga bëgg rek, man ma def boobu léegi léegi.
Déedéet, wax ma rek, man yoruma sama poche nag.
Ah, ah, ah.
Waay, waay. Waay, yow Lamine, lii lan la nii? Ah, Lamine, lii lan la laa bëgg a xam. Lii di sama kër gi, lu mu lii lan la? Normalement ak yow, parce que fii mu dëgg du ma la nëbb. Ay 30 000, 30 000, comme yow da nga bëgg néeg bi ak salle bi, waaye nag dinaa la xamal daal de, néeg bi ci laa doon tëdd. Soo ko jëlee, da nga may may nag may fanaan ci salle bi. Bu guddee rek may fanaan ci salle bi, waaw. May fanaan ci salle bi.
Xoolal, man xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Man dama ñëw pour louer. Ñëwuma pour nga may ma wala pour nga abal ma.
Xam naa la di defal 7500. Lu xew mbaa
dara. Ah! Lu ma dégg ma ne la.
Nga ne?
Nga mu mooy li ma dégg boobu ma ne déglu bu baax.
Loolu dégg maanaam da nga yëddu.
Xani ko.
Waaw.
Nga wax kii mu fay 7500.
1500, waaw, 7500. Ma ne borom bi.
Mais soxna si yow.
Ay, kër gii de.
Lan moo si sa yoon?
Ah, dëgg, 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 dëgg.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay fi ngay teg sa tànk. Moo laa jiitu ci kër gi, dama ko miite. Waaw.
Wuyu ma.
Ah.
Xam nga dama naroon jël chambre bi ak salon bi.
Waaw, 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 waaw.
Léegi damay mujj jël néeg bi.
Waaw.
Yow nga dëkk ci salle bi.
Ñu ne loolu.
Xanaa neex na.
Yéen nag moom xam naa ne ku ko ci xuri xuri rek mooy sa convocation tax.
Pharmacie GP